Asalaamaaleykum mbokki internet IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu fii ci seen chaîne de la vérité, IYAT TV, chaîne bi nga xam ne mi ngi leen di toppal daanaka jamono yi yëpp ndaanaan yi nga xam ne ñooy yëngu ci politique fii ci diiwaanu Touba ak Mbacké. Tey nag ñu ñëw fii ci Kër Baye Laat seet si koo xam ne daanaka du kuñ leen di présenté ti. Daanaka képp koo xam ne xam nga politique Touba wala koo xam ne yàgg nga koo topp, xam nga kii ñu jàkkaarloo mooy kan, muy Mame Dame Lo, muy koo xam ne tamit membre fondateur la ci PASTEF, waaye fan yi ñu génn dañoo gis ne dafa quitté PASTEF dem ci Benno Bokk Yaakaar. Tey nag ñu seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci lu yaatu, bëgg ci moom ay leeral. Xam naa ne émission bi nag dina xaw a metti, waaye bëgg nañ ci moom ay leeral yu gën a yaatu ci PASTEF gi mu jóge ak Benno Bokk Yaakaar gi mu dem tamit. Balaa ñoo guddal nag, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi, su ko defee ñu soog a dugg ci waxtaan wi. Bisimilah, suñu Maam Dame.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu téléspectateur IYAT TV yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu dalal bi ngeen ma dalal fii tey ci émission bi. Am kontaante lool vraiment, mu doon chaîne boo xamante ne ni gis naa ne nit ñi bëgg nañu ko. Moo tax ma am kontaante lool ci dalal bi ngeen ma dalal fii ci sama kër. Di ñaanal kilifa gu tedd gi, Serigne Mountakha Bachir, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, xalif général kullu murit, ba mbébét bi nga xam ne am na ko ci dëkk bu sell bii di dëkku maamam bi, Yàlla eggaleel ko ko.
Jërëjëf sëñ Mame Dame ci nuyoo bi, yaakaar naa ne matale na tamit, nuyoo bu yaatu la ci ñëw ba tey ci comme ni mu ko waxee rek. Waaye dañuy dugg ci waxtaan wi. Balaa ñu see dugg tamit, bëgg nañoo xam biographie Mame Dame Lo, parce que tamit képp ku yàgg a seetaan suñu entretien exclusif, xam nañ ne daanañ buñ fi mas a dalalit, xamal nga ñu yaay kan, fan nga juddoo, kañ nga dugg ci politique, fan nga jàngee. Donc ngir ñoo xam jëmmi ki ñu jàkkaarloo kan la, mooy Mame Dame Lo moom mooy kan, fan la juddoo, fan la jànge ak kañ la dugg ci politique tamit.
Waaw, Mame Dame Lo fii la dëkk Touba, di doomu ku ñuy wax Serigne Cheikh Lo Ngaabu, juddoo fii marché Ocass, yaroo fa, màggee fa, jàngee ci école primaire bu ñuy wax Guy Ndawen. Fa laa njëkk a jàng en 89, man ak sama ay rakk ak sama mag boo xam ne samay doom yi baay la ñuy baax ci ñun, ñoo foofu lañ jànge, yaroo marché Ocass. Maa ngi dugg nag politique depuis 2011. 2011 laa commencé woon def politique, commencé woon ci benn parti, benn mouvement bu ñu doon wax Fekkee ma ci boole ak Youssou Ndour. Donc man maa leen représenté woon fii ci Touba. Maa leen njëkk a defal déclaration politique fii ci Touba. Dem seeti ko, mu dalaloon ma foofu ci rajo TFM, ci télé bi Almadi. Ma ànd ak sama mbooloo ñu dem fa, ñu toog waxtaan ci boobu daal laa ne mooy sama rentrée politique.
Waaw, ñu gis ni Mame Dame Lo mel na ni def na performance ci politique, c'est-à-dire yàgg na ci, ndax it 2011 ak léegi mel na ni carrière la. Waaye dañu dégg nga wax léegi Fekkee ma ci boole, te dafa mel ni Fekkee ma ci boole moom Youssou Ndour moo ko amoon. D'ailleurs moo taxoon sax mu ànd ak Macky Sall ba nekk ministre de la culture, jóge fa nekk ministre conseil aussi. Lan moo la jëlee ci Fekkee ma ci boole boobu?
Waaw, xam nga Fekkee ma ci boole bi nga xamante ne ni Youssou Ndour taxawal na ko. Yàlla dogal ñu nekk ci di góorgóorlu ci élection yi ba nga xam Yàlla dogal nag candidature bi nga xamante ne ni moom la déposé woon pour présenter wu 2012, bokk ci candidat yi. Yàlla dafa dogal ñu rejeté ko. Bi ñu ko rejeté aussi, noonu lañ continué woon combat bi ak régime bi fi nekkoon. Biñ ci continué aussi, ci lañ nekk di xeex ba Yàlla dogal bi ñu demee élection premier tour, Macky Sall ak président Abdoulaye Wade dem deuxième tour. Moment yooyu nag ci la ko ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall seet si, waxtaan ak moom, mu jàppale ko, bo nekkoon Benno Bokk Yaakaar 2012. Ci ñi nga xam ne ñooñu dañoo jàppale woon président Macky Sall, ca laa bokk. Nga ñu bari xam nañ loolu. Toujours nag da ngay dégg nit ñi di wax, waaye xamuñu ne président Macky Sall su ma fa delloo tamit damaa delluwaat sama kër, ndax mooy 2012 bi nga xamee dem nañ deuxième tour, man ca laa jàpp. Loolu Moustapha Cissé Lo mën na ma seede. Keroog kaar yi nga xam ne ci laa doon def nit ñi ñuy dem di voté ji, moom moo ma ko joxoon, parce que boobu Youssou Ndour dafa ñëwoon jàppale ji ki nga xamante ne nii moom mooy président Macky Sall. Noonu lañ àndee ba ni nga xamante ne nii noonu la régime PDS daanoo, ba ni président Macky Sall falo, ci la Youssou Ndour nekk Benno Bokk Yaakaar aussi.
Waaye nag activité Fekkee Ma Ci Boole dafa dakkoon, ñoom dañ ko dakkal. Looloo tax daanaka may itam ma dakkaloon samay activité foofu ci Fekkee Ma Ci Boole.
Ñu gis la nga bokk ci Pastef, bokk ci membre yi nga xam ne ñoo nekk membre Pastef Touba. Ñi ko fondé d'ailleurs.
Waaw.
Tey dañu gis ne yow dafa mel ni daanaka da ngay jël mbir tey, wala boog mën naa wax ne sax képp koo xam ne kuy soog a judd la, mën nga koo jàppale ba mu jóg di dox, waaye dafay mujj da ngay mel da ngay retiré wu. Ndax du loolu moo la dal ci Pastef jamono ji tamit?
Déedéet, bokkuñu, parce que comme fi ma nekkoon Fekkee Ma Ci Doole noonu, ku ne xam na ne moom activité yi daf ko amaloon ci élection, moment élection yi. Ba élection yi jàllee, defatuñ benn activité. Yàlla dogal na aussi Pastef moom, membre fondateur Pastef Touba laa fa. Parce que nag première réunion bu ñu njëkk a def fii, maa nga ca woon. Jour bi ñuy njëkk a seet si aussi, ñëw fekk ñu nekk sëñ Cheikh Thioro, man ak parce que ñoom ñoo doon ànd ci politique, ndax sëñ Cheikh bi may nekk Fekkee Ma Ci Boole ànd nañ dem ci Youssou Ndour. Donc moo tax lépp lu ñu daan def dañ ko daan ànd. Bi ñuy seet si, ñun ñaar lañ seet seendoo. Ku ñuy wax Ousmane Abdoulaye Baro, Cheikh Aliou Bey ak Yankoba Sonko, ñoom ñoo ñëwoon seet si ñu. Ñu toog waxtaan, ma jàpp ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Bien avant loolu aussi daanaa gis ay discours am, di seetaan ay discours am, muy koo xamante ne ni intéressé woon na ma lool aussi. Ma daan ne daal kii daal wax dëgg Yàlla xaj na bokk na ci politiciens yi nga xam ne genre politiciens yi bokk na ci yi ma doon wër, ma ñëw ànd ceeg moom. Loolu laa ci ànd, loolu moo ma dugal biir Pastef.
Waaw, kon ba léegi yaakaar naa ne mbir yaa ngi gën a leer ci bopp nit ñi, bopp sénégalais yi en fait. Ba léegi dañuy ñëw, ñu gis ne Mame Dame Lo bokkoon ci parti Pastef, ràññee ko fa woon fa lool tamit. Mais benn moment rek ñu gis ko mu génn Pastef dem Benno Bokk Yaakaar. Lan moo waral génn boobu, génn bu gaaw boobu tamit?
Waaw, xam nga man nit ku am ngëm-ngëm laa. Man lu may jàpp rek dama cay jàpp. Li ma nit di convaincre ba ma jàpp la aussi, su ma demee ba gisatuma loolu aussi damay bàyyi, dama lay bàyyi. Parce que man dama am ngëm-ngëm bu nekk ci man. Képp ku may àndal dafa am lu tax may ànd ak yow. Bi may ànd Pastef dafa amoon lu tax ma ànd ak ñoom. Bi may ànd ak ñoom ci ngor ak ci teraanga, musuma am, musuñu ma jox benn dërëm, musuma lekk seen benn dërëm. Li may waxal xam nañu loolu. Ànd ak ñoom ci ñuy ànd ne nañ defar réew mi. Ñu bokk continuer du liggéey. Bànqaas bi ñuy wax Jeunesse patriotique muy JPS, man maa ko taxawal. Bi ma ko taxawalee, ndax li tax ma taxawal ko mooy amu fi woon, amoon na ci département yëpp ba mu des Touba. Yàlla dogal ma bokkoon ci ñi nga xam ne JPS national ci ñi ko voté ji la bokkoon. Ñu fal suñu coordinateur Ibrahima Thiam. Bañ fa jógee ñëw, ma ne JPS Touba mënul ñàkk taxaw, ma taxawal ko. Ubbi benn panel, am suñu bureau, ñu defar àndandoo ñun ñëpp di ca liggéey, ñu def ay massification chaque vendredi. Massification yu am solo yoo xamante ne ni bokk na ci li nga xam ne tey jii bu Pastef bu demee ba di ko tudd Touba, massification yooyu bokkoon na ci. Ma liggéey fa liggéey ba am solo nag. Bi ma noonu laa continuer ba élection locale yi. Élection locale yi aussi bi mu ñëwee, ñu andil ñu benn candidat, sëñ Fallou Mbacké, te yaakaar te ñun li ñu bëggoon mooy mu génne ci biir Pastef. Parce que liggéey nañ fi liggéey boo xam ne jàppoon naa ne bu génnee biir Pastef xaj na mën nañ ngeen jël conseil départemental bi. Te aussi beneen bi ci topp mooy dafa am lu ñu bees lu ne moom la ñu andi, muy ñi fi nekkoon démb ak barki démb. Dañ ne woon ñoom dañ leen di dañuy génn ci système boobu, rejeté leen, teg leen fee, parce que lu yàqu ci réew mi ñoom ñoo ko yàq. Ma gisaat ñu indi sëñ Fallou Mbacké, te jotoon na fi def ñaari mandat conseil régional, amaat beneen mandat conseil départemental. Te lu bari nag mënuñ ko joxoñ ci Touba ne la lii moo conseil départemental moo leen ko fi defal. Man ne loolu man d'accord ma ci. Génn ci loolu. Yàlla dogal am ay kilifa yoo xamante ne nii finalement ñaan nañ ma. Bi mañ ma ñaanee, ku mel ni sëñ Abdou Mbacké woo na ma fi téléphone waxtaan, ndax booba coow bari na. Ma daal di bàyyi. Bi ma bàyyee, ñu demaat élection législative, ñu répété waat ko la même chose. Muy tey jii ñi fi nekkoon Pastef daanaka ñu ci bari dañ leen a bàyyi ci mbooy gi, jël ay nit ñoo xam ne xaj na maanaam nekkuñu woon Pastef, parce que ku mel ne Abdou Mbacké Ndaw dafa wutali woon boppam. Bokk gis-gis la demee woon, wutali boppam. Tey moom lañ jël investir ko ci biir, te bokkul woon ci coalition bi. Parce que bi ñuy dem élection locale, coalition la ñu demee, mais bokkul woon coalition bi, kon ku bees la ci coalition bi. Te lu tax mu ñëw it mooy que ni xaj na xam xaj na jàpp na ne Pastef fa la gën a nooyee, ndax xaj na ña fa nekk bëgguñu dara. Mu ñëw fexe ba dugg ci biir, ñu dugal ko ci biir. Am na ci ñoo xam ne yàgguñ fi lool, mais investir nañ leen ci liste bi. Am na jigéen ñoo xamante ne ni def nañ fi 4 ans yoo te tey kenn dugalu leen. Am na jigéen gi ñu fi dugal tey un an la fi def. Un an la def ci kii bi, mois de mars la fi ñëw, un an la fi def, ñu dugal ko. Waaw, bàyyi fi ñi nga xam ne defoon nañ fi 5 ans. Yooyu yëpp nag day doon yoo xamante ne ni day wuute ak li nga xamante ne nii moom lañ doon, moom la Pastef doon woote démb, ba sama classe nga xam dañu am ngëm-ngëm dugg ci. Léegi nag su ma demee ba nga xamante ne nii la nga doon woote ak lii fi nekk tey dara bokku ci. Ah, man nag su ma gisatut lu ma doy, am naa droit génn foofu ma nekkoon. Même bu dul dara sax, ñi coono yi nga xamante ne ni daj nañ ko ci biir Pastef, ma daj ko ci man, dem fa kaso lu nekk sama kër gi lañ ma fekkoon yóbbu ma. Lenn lu leen daj naa ko biir Pastef. Keroog bi nga xamante ne investiture yi jot na, Yàlla xam na ni dañu doon làqatu pour ñu bañ ko yëg. Wallahi al asim.
Dañu doon làqatu bu ñu bañ ko yëg. Nit nag bu fekkente ne da nga jël, da nga ko defal loo xamante ne nii teraanga la, bu la fayatut loola lu dul di la fayee ay complot ko làqatu. Ah, man nag nekkuma ci yooyu. Man dama doon nit koo xamante ne nii bañkat laa. Ku ne xam na Mame Dame, ku ne xam na fi ma bokk. Am na ci loo xamante ne nii nit du ma ko def ma lay may bàyyi noonu. Beneen ba ca topp mooy kani même bu dul sama ngëm-ngëmu bopp, même bu fekk man maa bëgg ñu investir ma, au moins ñu investir ñi nga xamante ne nii ñoom ñi ngi woon ci biir parti bi di fi sonn, ñu mel ni ñoom Ibrahima Gueye nay leer ak ñeneen ak ñeneen. Parce que li may wax nii du man rek maa porté woon combat bi, Ibrahima Gueye ci la bokkoon, parce que amoon na lu ko naqari trop. Xaj na moom mën naa muñ toog resté, mais man mënu ma muñ loolu, parce que li tax mënu ma muñ loolu mooy lu ñu def benn yoon dellu ko répété waat, dama naan lii du njuumte mais tayeef la, mënatuma ko continuer nekk ci ak ñoom.
Waaw, ñu dégg la tamit ci sa ay propos nga wax ne ci wàllu investiture yooyu am na ñoo xam ne dañu fay pour ñu investir.
Ah waaw, bari na. Am na fa ñoo xamante ne ni man def naa, xam naa ci dara.
Ci ñi ngi ci liste bi jamono yi dañoo fay pour ñu investir.
Waaw, maa la ko wax de, ak neexal nit ñi, maanaam c'est-à-dire daa am ñoo xam dañ leen a woo, neexal leen, waxtaan ak ñoom ci suuf, ñu ànd ñu dem investir leen, parce que investir bi ñu leen di investir kenn yëgu ko, xamuñ fan ko négocier. Man nag nekk naa ci dëkk bi doon nit koo xamante ne ni kenn dëkk Touba gi mënu ma fay juddoo yaroo fi, mag leen foofu, ay xale yu ndaw bëgg a ñëw di dox suñu kaw wala ñuy dox suñu xel, comme ni ko xale yi wax, dox sa maayin, di def seeni complot te du ma ko xam.
yan condition la
Loolu su demee ba loolu man maa dal ni def si suuf te du ma ko xam, ma bàyyi politique. Maa leen mag foofu, di gën leen a yeew, dëkk ci dëkk bi, centre ville ba yee juddoo fa yoroo fa muy Touba, xam li fi xew lépp nag.
Mais ci yan critère la ñuy investir? Parce que tamit ci sa ay propos ba léegi am na benn moment boo xam ne foog naa ci Le Monde à Dakar Nga ko waxe woon que ni gars yi ñoom du ñu tànnal seen bopp, mais ña nekk ca kaw, comme c'est-à-dire waa Dakar, ñoom ñooy tànn ñan ñoo war a nekk fii.
laa ko def. Effectivement.
Ndax kon ñooñu lañ fay wala?
Effectivement, parce que Xam nga, tànn bi biñ koy def, bi ñu njëkkee dal ci Fallou Mbacké, danoo ñëw wax, jotoon toog bureau exécutif, ñu toog waxtaan, def réunion.
fii la jógee.
Ma ne man ànduma ci lii. La coordonnateur ne moom mënu ci dara, ndax bu fekkee ña ca kaw ñooy tànn, moom mënu ci dara, ña ca kaw lay déglu. Ma ne ko man loolu d'accord, parce que ña ca kaw xamuñu Touba, ñun ñoo dëkk Touba. Khalifa Sall dëkkul Touba, ñeneen ñi ci des ñoom Cheikh Bamba Dièye, ña nekk conférence de leader, ku mën doon, ñooñu dëkkuñu Touba, ñun ñoo dëkk Touba. Ñoo xam ku gën suñu département, ñoo xam liy metti ci suñu département. Mënuñu d'accord ay nit toog fële, parce que loolu lañ yàgg di bañ. Mësuñu d'accord ay nit toog Dakar dañu tànnal ku lu neex ñëw tegal ñu ko fa rek, mel ni ay bétail électoral, ñun ñu topp seen ginnaaw. Loolu du ma ko def, du loolu man mënu ma ko. Mu daan ne ah moom daal ña ci kaw ñoom ñooy tàgg. Ma ne ko man en tant que Mame Dame, bu fekkente ne tey yaa fi nekk le coordonnateur, nit ñi ànd ak yow, nga xam ne tey yaa war a taxaw ñi nekk Touba ci département bi di jàppale Pastef, mais lépp lu waa Dakar def yow nga ne waa Dakar ñoo ko def, dogaloo ci, boobaa day mel ni amuñu fii ku coordonnateur wala koo xam ne tey moom lañ teg ci bopp bi. Loolu moom mënuma ci d'accord. Beneen bi loolu jàllee ci local yi aussi, bi ñu jëmaatee législatif, ñu defaat beneen réunion bureau exécutif. Man ma teel a waxaat loolu ne leen nag nañu bàyyi ñu tànnal suñu bopp wala ñu choisir suñu ay député. Ñu répété la même chose ne bu fekkee ña ca kaw ñoo ko def itam, ñoom moom du ci def, moom mënu ci dara. Waaw, man bokk, man nag nekkuma ci loolu. Man mënu maa toog ay nit nekk Dakar di naan Touba ñoo leen di tànnal ku leen neex. Loolu ba benn saaga la ci waa Touba sax, yëpp waa Touba la.
Waaw, xam nga tamit yow doo n'importe qui ci Pastef. Doo n'importe qui ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci politique fii ci Touba. Ndax koo ci wax Mame Dame Lo xam na la.
Waaw.
Waaw, léegi yow am nga renseignement yi nga xam ne xew na ci liste yi ak même au delà de liste Pastef sax, mais yeneen liste yi sax war nga cee am ay renseignement. D'ailleurs comme yow da nga wax que ni liste bi am na ñoo xam ne dañoo fay, am ñoo xam ne dañoo neexale. Man li nga xam ne moom laa bëggoon a xam carrément mooy que ñi neexale fii lañ neexale wala ña ca kaw, comme ñoom Khalifa Sall ñi nga xam ne ñoom ñoo doon décider, ñoom lañ neexal?
Am na ñu neexale fii, am na ñu neexale ca ña ca kaw. Parce que lu ma lay wax nii mooy que ni am na ba pare coalition bi aussi am ci ñoo xam dañoo ñëw di tànn seeni nit. Parce que tey Copinage jeex na tàkk.
Mooy affaire copain copinage.
Parce que tey Abdou Mbacké Ndaw bi ñu koy tànn, xam naa ne Aïda Mbodj bokk na ci ñi gën a manipuler pour mu dugg. Parce que bi mu fi ñëwee moom la dem seeti, mooy bi muy ñëw fii di récupérer parrainage yi. Ku mel ni docteur Abdoulaye Niane, coalition Wallu Yeewi bu amee, moom ci ñi ko dox la bari. Boo demee nga laaj ko, man jotante nañ téléphone lu ëpp 20 fois yoo xamante ne ni woowante nañ téléphone pour mu ñëw dugg ci coalition bi. Su ci coalition bi amee, joué naa ci rôle bu mag, parce que ku ko woo waxtaan ceeg moom la, mu sonn ci lool. Dañ koo mujj wor. Te li tax ñu war ko mooy am na ñoo liste département bu liste départementale bu Touba la bëggoon a jiite. Bu département bu Mbacké la bëggoon a jiite. La tax jiite wu ko dafa am lu nekk ci biir. Ka tax ñu jiite wu ko dafa am loo xam ne lu nekk ca biir la. Dafa am lu ñu dugalante ci biir, ñu génne ko moom, yóbbu ko 15e position, jël keneen dugal ko mu jiite liste département bi. Te Abdoulaye Niane loolu lañ programme woon, ndax man waxtaan naa ci ak moom lu yàgg yàgg pour moom mu jiite département bi. Tey dañ koo wor dem dugal ko 15e position, sànni ko fa. Toog na lu mat Mun naa ne 18 heures ba 0 heure ci guddi mu leen di woo pour bëgg a xam ban position lañ ko dugal, nanguwuñ koo wuyu téléphone. Pour wax la ne la maanaam lobby yi nekk ci biir coalition boobu ak wuruj geeg njuuj njaaj gi, bu ko nit ñi xamoon sax danañ leen bàyyi. Coalition Yewwi Askan Bi, xam naa ci lu bëri.
Waaw, mais dafa mel ni nag yow Mame Dame, seen sa digganteeg waa Pastef, daanaka balaa may dugg ci biir coalition sax, xam naa ne bu gënee yaatu mën na fay dugg, mais sa diggante waa Pastef dafa mel ni yàgg naa naqari de, ndax gis nañ ne local yi même donte que yaa ngi woon ci biir parti bi, am na ñuy wax ne génnoon nga bu yàgg, mais donte que yow yaa yow sa bopp dégg naa nga wax ne yaa ngi woon ci biir parti bi, mais àndoo woon ak ñoom. Yaa ngi dem ànd ji woon ak Ablaye Niang, kon loolu mooy wane que ni yéen seen diggante dafa mel ni yàgg naa ñagas.
Xam nga ñoom xamuñu politique, ay xale fa nekk ñoo xam ne xamuñu politique. Man ba may def politique xamuñu ña fa nekk tey jiiteeg ñëpp, maa leen dugal ci politique, maa leen njëkk a dugal ci car, jox leen 3000, yóbbu leen Ndakaaru Njaay. Barke Alxuraan Karim, ñoom ñoo jiite parti yi tey. Maanaam bi may local yi, man dama am fayda joo xamante ne nit du tànn toog ci àll ba di ma tànnal. Gis nga local yi ni président Macky Sall amoon ay liste parallèle, su ma amoon xaalis damay dem defi di liste parallèle comme ñoom, dem laaji. Sañ na man damaa am droit wu sama localité, xool ka ma neex ma dem ànd ak moom. Ñoom ñoo xamul politique naan génnoon nga. Mun naa des ci biir parti nga investir nit, ma ne ànduma ak moom, dem ànd jeg keneen koo xam ne moo gën ci localité bi. Parce que loolu yàgg nañ ko gis ci politique, c'est pas la première fois. Ñoom nag pour ñoom ku jóg dem rek yow ba nga xamuñ dara. C'est-à-dire loolu yëpp ay immature politique, ñu matul, ñu mënul politique, xamuñu politique. Gis nga ni ma mën a sañ a nekk Pastef, suba nga ñu def élection locale, nga tegal ma koo xam ne dama naan kee moo gën, parce que affaire localité, affaire gox gox, affaire nawetaan la, affaire gox goxaan la. Ka gën ci sa gox kooku ngay xool. Suñ fa Pastef tegee kenn, ma xam ne kii moo gën ci gox bi nag, te yàgg nañu dimbali ci xam-xam ak ci lépp, programme am moo gën, du ma fi bàyyi ki fi Pastef teg dem jàppale kooku. Mais duñ ay bétail électoral. Gis nga fii du Malick, duñ ay Malick yow mi diini, duñ ay yàlla ba nga xam ne loo teg ñu ne ñëpp dañ cay ànd. Il faut respecter d'abord le choix des militants. Même bu ñuy wax parti dañ ko instructuré, ñoom nañu respecter choix militants yi. Ki ñu choisiroon boo ko fi tegul, teg fi keneen, ñu dem jël keneen, ñun ànd jeeg moom. Loolu la moo tax ñuy taxaw naan ay génnoon na bu yàgg. Mosu ba ma ko defee biir panel ba ñëpp fa laa ne. Bis ba am na bis ku taxaw naan génne leen Mame Dame, la ma ko wax dégg na ko. Dama ne ko yow fii xanaa di ngeen a dof, ku ma mën a génn fii. Ba ma paree tamit local yi jàll, noonu laa continué waat di liggéey biir Pastef, te ñoom xam nañu loolu. Mosuma fa jóge, tey maa ngi fiy doog a jóge, mais local yaag yëpp mosuma fa jóge.
Waaw, mais nga jógee Pastef def sa choix mu nekk Benno Bokk Yaakaar. Tey fii y a tant d'autres partis yoo xam ne ñi ngi ci opposition bi, sans compter Abdoulaye Niane bi nga xam ne àndoo nga ak moom ci local yi. Pourquoi nga def choix boobu? Par conviction la wala par li ñuy wax recrutement politique la?
Conviction la, du recrutement politique. Ñi ngi may dégg. Ki ma dugal ci parti bi muy doc muy le ministre, monsieur le ministre de l'Intérieur, Félix Abdoulaye Diome, Antoine Abdoulaye Diome. Kere bi may ñëw wax ak moom, wallahi asim amul lenn lu ma ko ne jox ma ko. Dafa wax ak man ci nu mu bëggee Touba.
Pourtant gars yi nee nañ jox nañ la xaalis de. Tey sax Gis naa benn article boo xam ne tey laa gis ñu bind ko que ni jox nañ la 10 millions.
Dañuy wax. Chaque jour ma gis ko. Barke Alxuraanu Karim du dëgg. Barke Serigne Saliou Mbacke du dëgg. Waxuñu joxuñu ma 10 millions.
Joxuñu la 4 4, joxuñu la 10.
Oto am naa ko, mais joxuñu ma 10 millions. Te koy liggéeyal war na laa jox matuwaay booy liggéey. Mënu may wër commune yi di dox. Mënu may génn ci 14 15 communes yi nekk fii ne l'ensemble du département, communes yi fa nekk ma may dox. Kon c'est normal pour ñu jox ma oto bu may dem di liggéeyi jee. Mais amul kenn ku may taxaw ne ko jox ma xaalis. Man ñoom bu dee affaire xaalis yi ñuy wax, ñoom ñoo ci rey seen bopp, ñooy comploter ndax xaalis. Man sama yoon nekkul ci loolu. Man damaa judd fekk sama baay am xaalis. Sëñ Cheikh Lo Ngabo sama waajur, ma nga dëkk marché Ocass. Ñëpp xam nañu ko. Mosuma am problème mu xaalis. Ba may nekk fii booy dañ doon ànd di maag booy yi ñu taxawaalu, ma yëkkati 1 million teg ci taabal ji, wala ñu ànd dem fenn, ma yëkkati 1 million ni leen jël leen. Ba may am million ñoom amaguñu ko. Xaalis jiitalu ma. Ñi xamut ñooy rëy làmmiñ di wax. Cissé Lo jabaram ñoo bokk ndey ak baay. Bi muy nekk bu doon xaalis ma jiite bu yàgg laay dem Benno Bokk Yaakaar. Xam nañu loolu, te maa ngi woon Pastef di rey sama bopp foofu.
Léegi comme lu ma la laajoon léegi, dese nga see ñëw ci leeral yi, comme par conviction, par recrutement.
Nee naa la par conviction la, parce que lu tax mooy kani nee naa la ki ma tax ma ñëw Benno Bokk Yaakaar joxuma dërëm. Président, réalisation président Programme am ak li mu liggéey ci biir Touba.
programme nga gëm wala?
Ba pare ma nekkoon ci caaxaan yoo xamante ne nii dañuy ñëw di yàq, mais man mosuma attaqué sax président Macky Sall ci bilan. Parce que bilan moom kenn du wax ne amu ko, surtout fii au niveau de la commune de Touba. Dama daan taxaw xam ne carrément kii dafay liggéey, mosuma ko attaqué ci bilan. Beneen bi ci nekkoon mooy dañ doon dénoncer ay injustice, nangam nangam moo ne ci réew mi, nangam waa ji, te ñoom ci biir ña ko doon wax ñoo gën a dëng ñëpp, ñoo gën a nekk ci injustice ñëpp. Li ñuy def ci seen biir parti yee gën a dëng fuuf. Affaire copinage lañ fay doxal di way sama waay membre fondateur ya ña leen doon sonnal. Parce que ñu tax may la immature politique, ñoom bu ñu doonoon, ñoom bu ñu xamoon dara wala parti boobu ma nekkoon muy Pastef, duñ négliger kan mooy Mame Dame, parce que li ma mën ci dëkk bi mënuñu ko. Maa leen ëpp tur 100 000 yoon. Maa leen ñeme, maa leen gën a ñeme mbooloo. Fu ma riir booy yi topp ma. Yàgg naa fi nekk président AIC, yàgg fi nekk lu nekk marché Ocass amul Touba fooy ne Mame Dame duñ la xam. Koo ne Mame Dame xam na ko, te man ñu bari xaw ma leen, bokkuma ak ñoom ci tur, bokkuma ak ñoom. Loolu Yàllaa ma ko defal démb ak barki démb.
Mënuñu ci dara. Su doon ay nit lañu, duñ ñëw defe ne fii mun nañu dox ci suuf di def seen ay complot ak seen yu ñàkk fayda yooyu noonu ba Mame Dame di dañ kon danañ ma téye ak fukki loxo, parce que ba ma fi jógee ba léegi lim leen yàq xam na leen, te actuellement nii lu fi mësul woon am dana am, mooy danañ gagné département bi.
Waaw, muy lu doy waar loolu tamit, révélation la bu bees, xam naa ne dinañ ci gën a yaatal. Mais gis nañu ne depuis nga dem Benno Bokk Yaakaar, dañu gis ne boobu ba léegi dafa mel ne da ngay ragal Antoine Diome ginnaawam ces derniers temps. Tamit gis nañ ne Antoine Diome boobu yow nga ñëw pour ranger wu ci côté am, bokk na ci, il fait partie des hommes yi nga xam ne ñoom lañ gën a critiquer ci réew mi. Est-ce que loolu du impacté ci sa carrière politique?
Jëmmi Sénégal bi doon noonu, ku fi gën a baax yow la ñuy critiquer. Amul ku nit ku baax ku mësta ami noonu. Yonent bi lañ gënoon a critiquer Màkka te moo fa gënoon. Serigne Touba bi mu fi jógee bari na ñu ko doon critiquer. Nit bu fi gën bu nekk, ñoom ñaar yemuñu. Du ma ci joxe exemple, mais du ma leen jéem a tëkkale sax, mais dama lay jox exemple wan la ne la critiquer moom yàgg na ci nit ku baax. Antoine Diome, bëgg gu mu bëgg réewam, defar gu muy def, gu mu ànd ak président Macky Sall pour defar réew mi, yéena joo xam ne am na ko ci Sénégal, rawatina fii au niveau de la commune de Touba. Mu doonoon waaye Serigne Saliou joo xam ne ñaanuk Serigne Saliou la am. Ku ko bëgg a toroxal, yow yaay torox. Barke alxuraan, man maa la wax lii. Li ko Serigne Saliou defal, doomu aadama mënu koo toroxal, dootu torox ci àddina. Ku xamul rek mooy toog fii di ratatat naan Antoine, Antoine, Antoine. Mais dama ne la moo leen ëpp liggéey, moo leen gën a baax, moo leen ëpp ñaan, moo leen gën a nekku murit.
Léegi diggante, xam nga mbiru réew du murit ak yooyu.
Waaw, dama lay wax waaw, loolu dëgg la.
waaw, mais ci réew mi, ci
Ci réew mi damaa jiital lim negoo may la ku bëgg réewam, ku nangoo liggéey. Loolu laa jiital ba pare doog a indi murit gi digganteem ak Serigne Saliou. Maanaam bu may wax ci digganteem ak Serigne Saliou, mooy yàq gi nga xam ne nit ñi ñu ngi ko koy jéem a yàq, te mu war may dafa am ñaanu nit ku baax, moo tax kenn da koo mënta toroxal. Ginnaaw bi nga xamante ne ni lim liggéey ci Sénégal, ñun ñëpp teg nañ ci sunu bët. Mu doon ministre de l'Intérieur boo xam ne bi mu fi ñëwee ba léegi réew mi dafa dal. Manifestation yi fi doon amakus néew yu koy booba mi ngi doog a toog, xaj na xamul woon ne ñii noonu ñooñu noonu lañ violent. Mais ba mu demee ba xam ñooñu lañ violent, manifestation amatu. Bi ñu doon waaj barki démb, dañ koo mujj fomm. Parce que lu tax mooy kañ day jël ay responsabilités am pour réew mi am dal, parce que moom mooy ñoom ñoo yor.
Est-ce que manifestation du droit constitutionnel nag?
Waaw, mais droit boo gis dañ koy accompagner. Néewuñ ne saa bu la neexee génn. Nit ñi dañuy liggéey. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci période Tabaski, seeni xar ñu yeew ko ci yenn lieux yi nga xam ne fa la ñuy manifester woon. Ñenn ñi di liggéey pour lu ñu yóbbu seen kër. Mënuñu bàyyi nit ñi ñuy perturber dëkk bi, taxaw fii di yuuxu nit ñi ci seen ay propre intérêt. Du intérêt commun, seen ay propre intérêt la. Parce que investir wuñ maak sama liste, danaa dem ak du ma dem la, du jëmmi Sénégal a tax ñuy reyante ci mbedd yi. Donc loolu mënu leen bàyyi ñuy def lu leen neex. Manifestation bi ñu fi doon woote, manifestation pacifique, bàyyi nañ leen ñu dem manifester ba 18 heures ñu dem ñibbi. Mais daf ci am loo xamante ne nii pour taal réew mi ak yàq réew mi, loolu duñ kenn du ko seetaan. Loolu nit ñi nekkatuñ ci loolu. Loolu xale yi ci boppam ñoo pare léegi sax xamal leen te et puis xam nañ ne buñ génnee dara du réussir, parce que nit ñi soxlaatuñ ay xeex ak rey seen bopp. Fii Sénégal soxla wuñ fi fitna, dëkk bu dal la. Dëkk la boo xamante ni kilifa yi dañ fee ñaan. Dëkk la boo xamante ne ni réew mi jàmm lañ mos a xam. Ku fi bëgg a ñëw indi fi fitna, sa kaw la jëm, comme na ko sëñ Blade waxee woon. Duñ may kenn nga ne ci dëkk bi di perturber doomu aadama yi te nit ñi di liggéey ngir lan ay damaa bëgg a falu rek. Waaw, na fi waa ji jógee nu mu fi mën a jógee rek. Loolu nekk, loolu doo dem, loolu jàllatul. Yooyu moom nañ xam ne ça ne passera pas.
Mais est-ce que Mame Dame ci décision yi nga xam ne mi ngi koy jël politiquement, moom am na mag bu nekk ci ginnaawam koo xam ne peut-être moo ko njëkk ci politique wala am na expérience politique koo xam ne dina ci diisoo ak moom, wala moom dafay jël ay responsabilités am rek tout seul?
Man li ma xam ci politique, am ci expérience di ko doxee, amul genn ko ne ku kam fii ci culture générale ci lépp. Man historien laa. Dama waxuma la Sénégal, histoire politique du Sénégal, mais bu ñu demee États-Unis, histoire politique États-Unis dama ko xam. Depuis ba New York nekkee New Amsterdam, Hollandais yi colonisé leen, ba ni ko anglais yi jëlee, ba la guerre de sécession, la guerre de 7 ans. Amul nu ma ba ni Abraham Lincoln ñëwee ñu def la guerre de sécession 1860. Ku xam ci réew yooyu moo wax, rawatina sa réew Sénégal depuis 1960, avant ñuy def 1960 bi ñuy nekk assemblée des territoriales, élection di fi am, nga xam ne gouverneur général moo doon nekk chef de gouvernement bi fi ñoom bi ñu amee ay 11 gouvernement, nga xam ne ay 11 ministres. Jamono yooyu nga xamante ne ni élection yi fi doon am ay 1957 ak diggante Senghor ay ñoom Lamine Gueye, avant boobu sax ci ñoom Blaise Diagne, muy 1928 ba 1934, muy Blaise ak Ngalandou, ba Ngalandou di nekk maire de Rufisque, ba fi quatre communes yi dong di nekk. À nos jours amul lu ma fi tëj ci Sénégal loo xamante ne ni bu ngeen bëggoon émission ma defal leen ko ci dara tawu ma ci. Commencé leen ko depuis 1957 ba à nos jours tey amul ku ma fi të nit niw nit ku nekk la nga fi falu, kenn ku nekk la nga doon, ba ci événement 17 décembre, 17 septembre, su kii 17 décembre 1953 yi, 52, entre Mamadou, 1962, entre Mamadou Dia ak Senghor, bi ko biñ bëggee bi Théophile James bu dëkkoon fii, kii dëkkoon Gossas, bi mu fi dugalee motion de censure pour ñu voter ko pour wàcce Mamadou Dia, ni événement yi déroulé yëpp amul lenn lu ma ci të ba yegg si suñu jamonoy tey jii, ba code consensus su Kéba Mbaye bi nga xamante ne ni moom lañ si ñëwoon en 92, Abdou Diouf ñëw gagné bi Abdou Diouf naan du ma ci génnee benn, du ma ci changé virgule.
Ba ni Abdoulaye Wade ñu ñëwee gagné 2000, ñu am première alternance. Amul lu mu ump ci Sénégal. Ba ni Macky Sall ñëwee tey ji ba amul lu ma ci ump Sénégal. Donc mënu yemuñu ak man, xam nañu ne li ma xam xamuñu ko. Koo ma ci invité plateau ñu jàkkaarloo nga daw, parce que li ma xam xamuñu ko. Man politique kenn du ma ko jàngal, du ma gone, damaa maîtriser adduna bi. Waxuma la politique, mais noonu laa xamee France, noonu laa xamee histoire du Sénégal. Nga xamante ne tey bu ñu demoon ci la révolution Torodo bu Thierno Souleymane Baal 1777, ba ci waxuma la loolu, mais 1320 ci jamonoy Njaajaan Njaay, ba Sénégal nekkee ci l'empire de Ghana, ba jóge fa nekk ci l'empire de Mali bu Soundiata Keita, ba Mansa Souleymane faatoo ñu moom seen bopp, ba egsi suñu jëmmi tey ji, amul lu ma réer ci Sénégal, bañ agsi ci dameel yeeg buur yeeg ñooñu. Kon amul, kon ñooñu mënu ma yem ak ñoom ci politique, parce que histoire du Sénégal mën naa dama koy jàngale, dañ ma ciy invité chaque jour ma di ci dem.
Recrutement politique, waaw, recrutement politique yi nga xam ne jamono yi ñoo ngi wax ne Antoine Diome mi ngi koy def fii ci Touba jamono yii nii. Te ñu gis ne seen cible première dafa mel ni Pastef la.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga Pastef la ma fa liggéey ak wor yi nga xamante ne ni pare woon nañ pour def ko militant yi fi sonnoon, am na ci loo xam da leen mënut a ñàkk dal, parce que war moom ku koy def ren ba jig la mu ren ba déwén mu jig la, dañ la koo jiiñ, noonu la ko olof di waxee.
Loo ñu mën a leeral?
Te aussi nit ñi dem nañ ba découvrir que ni ci ay caaxaan lañ doon dox. Benno Bokk Yaakaar, diabolisation bu métti lañ ko doon def ci biir Touba, mais ku nekk xam na ne président Macky Sall li mu fi liggéey kenn liggéeyu ko fi depuis 1960 nag, ba fi Senghor nekkee ba léegi, amul loo xamante ne nii li nit liggéey na ko fi te président Macky Sall li mu liggéey ëpput loolu. Li mu def Touba ñëpp teg nañ ci seen bët, ñëpp teg nañ ci seen bët. Barki dem bu hôpital niveau 3 bee ci bi la ñuy wax tey jii, napp bii nekk marché Ocass nga xam ne mu ngi menacé li wër jumaa jeeg yëpp, ña nga ca di ko defar lépp, canal yi, sans compter canal yi nga xamante ne bi mu toogee 2012 moom la fi njëkk a def, mu toll ci 25 milliards. Président Macky Sall li mu liggéey ci Touba kenn liggéeyu ko. Nit ñi dañu dem ba découvrir ne kii dañ koy jabali seen nit ñee ko yàqal, moo tax nit ñi di départ ci yeneen parti di daw di jëbali Benno Bokk Yaakaar. Parce que nag ñun waa Touba kenn dañoo wërta gore, ku la nekkal ci naaj ker gi nga nekkal ko ci naaj bi. Loolu la nit ñi dem ba découvrir ko. Moo tax tey jii bu ñu waxee ñu ci bari daw jëm si Benno Bokk Yaakaar. Ñu bari tey jii ñu doon wax naan dañ leen a jaxase woon ak président Macky Sall, tey nee nañu barki démboo ci mujj ci guddi fi ma demoon, wallahi asim, ñu ci bari nee nañu ren président Macky Sall la ñuy woteel, parce que gis nañ ne amul ku ko gën ci réew mi, gis nañ ne amul ku ko gën ci Touba. Loolu moo waral départ yi. Antoine nag ñi ngi naan day recruter. Antoine lépp loo xamante ne nii luy jox jëmale réew mi kanam ma nga ca, ñoom ñooy liggéey réew mi. Buñ sañoon ñëw nit ñi ñëw jàppale leen, moom itam lu mu ca def nit ñi ñëw wutal si ko. Te aussi bu doonoon nit koo xamante nit ku doy waar wala nit ñi duñ ko daw wutal si, parce que ak mbaaxam ak bëgg Touba bokk na ci li tax ñu gën koo wutal si, parce que gis nañ le président Macky Sall di def ci Touba. Président Macky Sall nag lépp li nga xamante ne mi ngi koy def ci Touba, comme àndal ci liggéey boobu, rawatina ministre de l'intérieur bi nga xam ne moo yor lépp loo xamante ne mooy sécurité dëkk bi. Kooku nag tey jii nii bu nit ñi dawee wutali ji ko, ab liggéeyam ak mbaaxam moo tax nit ñi daw wutali ji ko, mais du leneen.
Waaw, léegi ñu wax ne Mame Dame Lo moo nekk ci suuf di manigancé waa Pastef yi ngir ñu rallier Benno Bokk Yaakaar. Ñu dégg la tamit yow nga wax ne y aura d'autres départs yoo xam ne dina amaat fan yi di ñëw.
Incha Allah, loolu du ma ci nëbbu dara.
Fan nga ko teg?
Loolu nëbbu ma ci dara, lu ma ci mën dina, parce que dama am ay nit, am na ñoo xam ne fu ma dem ñu dem fa, am na ñoo xam ne lu ma bàyyi ñu xam ne Mame Dame mii xam nañ ko ci dëggu ak ñàkki caaxaan, ba lu mu bàyyi loolu baaxul. Xam nañ ko ci man, man lu ma ba rek baaxul.
Est-ce que nekkul ne da ngeen a bëgg a tas Pastef tamit?
Ah, man daal sama sama gëm-gëm mooy ku ma fa mën a xëcc dinaa la xëcc yóbbu la te fa ma nekk di fa ànd di fa liggéey.
Est-ce que du loolu mooy seen
Ku ma mën di doon dinaa ko def. Te it bala maa bàyyi moom ña ma mën a xëcc ñëpp danaa leen xëcc. Saa bu ma xëyee ci maa ngi ci lu ma leen mën a xëcc yóbbu, ndax Pastef la ma fa dugal dafa bari nag. Bari na loo xam ne tey jii nii, tey bu ñu leen xëcc di yóbbu it, bari na loo xam ne man maa ko fa dugal. Barke Serigne Touba, Pastef bu doon liggéey bu ñu fa liggéey 80% maa ko liggéey. Sama carte mandataire a ngi nii. Keroog maa mi ngi nii. Représentant bureau de vote yi nekkoon 2019 yëpp maa leen dugal te fayuñu leen benn dërëm. Sama carte coordonnateur GPS a ngi nii. Sama carte membre bi ma njëkk a dagg Pastef, xam nañ ne bii moom amatut fenn. Gis nga ko nii, moo ngi nii. Kon Pastef dama faa liggéey liggéey bu rëy.
Waaw, loolu moom ñëpp nangul nañ ne Mame Dame.
Ah non, am parce que am na ci ñoo xam ne wala waaye Olof Njaay nee na ku borom gémmiñ guy naaj du wax jaam. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi dañuy génn naan ña fa nekk duñ ay membre bureau exécutif. Membre bureau exécutif a ngi nii, sama groupe bi quitté naa ci, waaye ba léegi groupe baa ngi des fii sama téléphone ak pour communication beeg yëpp. Waaye loolu jarul leen wax, ndax xam naa ne ku sa gémmiñ di naaj doo wax jàmm. Parce que ne fi naan bokkuñ, am na ñoo xam ne naan bureau exécutif ak aucun membre de cellule jëluñu, aucun benn chef de cellule jëluñu ko nangam nangam. Man maa njëkk a samp cellule marché Ocass fii ci communauté rurale.
Waaw, loolu tamit dégg naa ñu koy wax, dégg naa ñu ne Mame Dame mosul samp cellule.
Serigne Touba xam na ne maa njëkk a samp cellule fii, Cheikh Thioro ko teewee. Maa njëkk a samp cellule fii, Cheikh Thioro ko teewee ak ku ñuy wax Mouhamed Ndiaye. Boobu moo ngi ci massification bi. Fii nii man aussi ko sampul cellule, déggoo li ma la xanaa man bo li gën a doy waar mooy sa dugal ci YouTube rek nga ne Mame Dame. Soo ko gisee kay di nga def journée yi ma def marché Ocass lépp. Li gën a dee kay mooy waxuma la samp cellule, dama ko xeeb, maanaam dajale nit ñi di dem marché Ocass di massifier. Boo yëpp topp sama ginnaaw. Ñaari cellule maa ko njëkk a samp foofu. Bari ci yoo xamante ne ni tamit man maa leen dem doxi woo nit ñu sampal leen cellule. Bari na ci parti bi tey jii ñoo xamante ne ni seen cellule bu taxee Mame Dame la.
Parce que dañ doon, man maa fa dem wax ak ñoom ba mu ne ma ñëw leen ci koñ bi, jàpp leen jour temps, ñu sampal leen cellule. Ñu sampal leen cellule.
Waaw, ñu dégg la nga ne yow da nga xeexal Pastef. Li nga xeexal Pastef, mën nañu wax ne membre Pastef yi nekk Touba kenn defu ko, ndax yow xeexal nga Pastef ba dugg ci kaso.
Waaw, dañoo waaf parce que xam nga lu tax? Événement mars yi dafa ñëw, ñoom ñëpp ñu daw, te man xam nañ ne man gaynde laa, doomi garmi laa, man dama am fit, man du ma reculer centimètre, centimètre du ma ko ci reculer. Ñoom ñëpp dañoo waaf bi événement mars yi ñëw, téléphone sax ñemetuñ ko woote, daw dem laqat naan renseignement généraux yi ñu ngi ñuy topp ak lu nekk ñu wax ko. Ma ne leen jël leen sama kër gi def ko siège Pastef. Kër gi fii, salle bi lañ doon réunion, salle bii lañ doon réunion, police fii la doon taxaw dañu topp guddeeg bëccëg, ñemewun, kenn amu ci fit. Moom ñoom bu xeex ma saa taxaw rek man lañ ci yaakaar.
Mais am na ñuy wax nag ne arrestation boobu, yéen da ngeen, wala boog yow sax da nga doon dundee Pastef ci biir bi ngeen nekkee central, parce que am na ñu wax ne bi ngeen nekk central yow kontaante woo di suñ génnee dinañ continuer combat bi wala projet bi. Mais yow li nga doon wax naan bu ñu génnee fii, arrestation bi dina waral ñun ñu am buzz quoi, dina leen may buzz.
Moo loolu moom ay waxu dof la, du ma ci tontu. Arrestation bi dinañu may buzz. Man ba ma génnee ci arrestation bi laa gën a continuer ci xeex bi, ci laa ëpp détermination. Xam nga loolu moom ay waxu xale la, waxu picc la, du ma ci def, du ma ci wax. Parce que am na ñoo xamante ne dañoo newoon ci biir, dañ doon guerrier guerrier, te biñ duggee ci biir dañ doon jooy. Man maa leen doon defal, barke Serigne Touba. Am na ñoo xamante ne ni ñun ak moom la, ñoom lañ jàppandoo, wóor na Serigne Touba dañ doon jooy. Maa génn di def grève de faim, man ma lekk ba suur, naan ba mandi, ne leen grève de faim mooy que ne yaa ngi jël say mbir.
À propos di ko lekk yooyu tamit, dégg naa ñu ne waa Pastef man nañ seen i prisonnier de, parce que biñ leen jàppee ay ndox ak ay pizza, garde pénitentiaire sax dañ doon wax naan Yéen dafa mel ni dañ leen a indi fii pour ngeen di noos.
Mënut a ñàkk. Dama ne mënut a ñàkk ak suñuy nit. Am dëgg la, ñoom doon nañu indil ay lekk, man du ma fakk jëf, indil nañu, doon nañu indil lekk, dañu indil ndékki, dañu indil añ. Mais tamit amoon nañ suñuy nit ñoo xamante ne ni Waaw, amoon nañ.
dañuy taxaw seen ay kii. Comme li gars yi di wax naan boo leen xeexalee ba pare, suñ la jàppee yaay perte, wala suñ la reyee yaay perte.
Déet, bari na, déet, loolu moom responsable yi dong la woon moom. Ñun responsable yi leen doon indil lekk, mais bu dee yeneen booy yi fa newoon, ah, booy yi nga xam ne dañ leen doon jàpp ci osan yeeg yooyu, booy yooyu man mi maa leen, am na ci booy yoo xam ne xamuñu sax fuy waa Pastef, maa leen doon, ñu ci bari maa leen doon jël sama ay lekk di leen ko may. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi may dégg, ñoo bokkoon nekk central. Mais bu dee responsable yi, mais responsable parti kay, koo xam ne coordonnateur la woon bu jeunesse patriotique kay, buñ ko jàppee danañ ko yot lekk par rapport ak yeneen booy yi nga xamante ne ni xamuñu leen sax, dañ leen a jàpp dugal leen ci biir. Foofu ay milliers de personnes ñoo fa nekkoon.
Waaw, ba tey ci côté arrestation boobu tamit, xam naa ne ba tey balaa ñu ciy génn, damay bëgg rek, xam nga tamit am na yoo xam ne
Man ragaluma dara, nay leer, amut lu ñuy naxas naxasal. Dégg naa leen.
Da nga ne sa scène bi dama gars yi di attaqué, moo tax damay bëgg nga kii détail par détail.
Dégg naa leen lu ñuy wax, Dégg naa leen yi ñuy wax yëpp, maanaam man ragaluma. Xoolal, gis nga man dama bëgg journaliste yi nay daal ca digg ba, man ragaluma dara. Loo ma laaj ma tontu la, man la Mame Dame.
Waaw, may ma ñëw kon. Dañu wax ne biñu leen jàppee ba ngeen génn, Ousmane Sonko recevoir na leen.
Waaw.
Yow nga wax fa sant ko ba jot nga faa jooy sax. Ndax wax ne yow ni nga toppatoo sa ay militant, fii benn homme politique boo xam ne jàpp nañu ay militant du ko toppatoo noonu, sant fa Ousmane Sonko ba
Waaw, jooy moom ci sëñ Saliou laa ko mos a def ba mu nelawee ak sama waajur bu góor. Mosuma jooyal kenn, man jooy moom xalaatuma ko. Man ba ma daan xeex sax nga may wulli sax du ma yuuxu. Dama daan gañe ñu may gañe, man guerrier laa. Beneen bi ci des mooy que ni président Ousmane Sonko keroog bi may génnee, effectivement discours boobu kay mi ngi sur internet sax ci kanamam, ma jëlaat engagement bu ko raw. Mais est-ce que boobu yëpp olof nee na loo yeewu yeewu mënoo fekk fu ñu lay wuree? Parce que booba yëpp mosuma woon xam ne Pastef looloo fa lii fa ne. Mosuma ko woon parce que booba dara amagul. Dara amagul, mosuñu gañeegun, demaguñ élection bu dul 2019 te dañoo perte. Mais biñu génnee local yi lañ commencé seen wor yi, defe ne lépp sotti na, ñu commencé war militant yeek def seeni affaire ci suuf. Boobu yëpp nag la fa nekkoon laa gëm ne moo fa nekk rek. Moo taxoon ma jël engagement boobu, man duma maa ko jël ci kanamam keroog bi ñu génnee. Maa jël discours, maa fa def discours ba ñëpp tàcc, parce que man maa taxaw wax ko wax ju rëy. Maa ko ne man dara mënu maa tax a reculer fii. Waaye nag ba ma demee ba xamante ne ni man décision engagement yooyu may jël ci ñoom ak ñoom engagement yi nga xam ne moom lañ jëloon ba nit ñi fekk si leen, ñoom respecté wuñu ko, parce que dafa am lu ñu gëmloo woon nit ñi, ay anti système, ah, yooyu lañ gëmloo woon nit ñi, ay président yi fi ne woon dañ leen war a fusiller. Bi ñu demee ba seen Jàpp déedéet, ana ñan doon war a fusiller?
Est-ce que du ci lañ nekk ba léegi tamit?
Ñooñu lañ àndal tey nga naan ñun ne woon dañ leen di fetal, ñooñu lañ àndal.
Xam nga dañuy dégg ci Ousmane Sonko muy wax ne peut-être que li mu koy wax sax bari na ci conférence de presse yi, danay wax ne ñun ñii toog nii ñëpp mën nañoo bañ a d'accord ci suñu programme wala ci suñuy conviction, waaye li nga xam ne moo ñu ñor, nga xam ne tey moo waral seen booloo, muy booloo ngir mën a jàkkaarloo Macky Sall. Te booloo moom ci politique, booloo ci politique dafa yàgg.
Mooy Foofu la Sénégalais
Parce que même France gii nii, te yow nee nga historien nga.
Foofu la Sénégalais yi waroon a yeewoo nag, xam ne ay naxa ngi noonu. Parce que ñun ñëpp ñoo ànd, mais bokkuñu ay conviction. Bis bu ngeen jëlee réew mi du ngeen bokk. Kon moom da koy, bis bu ngeen jëlee réew mi, kenn ku ci nekk da ngay jël sa yoonu bopp. Loolu mooy ay naxe.
Taxawal.
Booba la Sénégalais yi waroon a yeew.
Jël réew nag bokkut ak loolu, parce que président moom mooy jël ay décision.
Waaw.
Bu fekkee Sénégalais yi dañoo fal Ousmane Sonko, c'est Ousmane Sonko Kii moom mooy yor responsabilité, moom mooy décider lu ñi nga xam ne ñoom ñoo topp ci ginnaaw lu ñu def ci ay responsabilité la. D'ailleurs moom programme moom mooy dox. Léegi programme mu Ousmane Sonko, bu fekkee moom la ñi ko topp dañuy gis ne Ousmane Sonko bu wootee wala bu lancé benn message du bokk ak Khalifa Sall lu wootee wala mu lancé message.
Waaw, kon Kon ña ànd ak moom.
loolu ñun ñëpp mën nañ ko nangu. Waaw.
Ña ànd ak moom.
Waaw.
Ñoom ñoo ne ci ay nax. Xam nga lu tax?
Ñi ànd ak kan? Ousmane?
Ña ànd ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Parce que su fekkente ne ñu ngi fii suñu biir, mais bokkuñu ay ngëm-ngëm, bokkuñu ay conviction.
Waaw.
Te bu jëlee réew mi dem ak yëfi boppam, yow da nga am ngëm-ngëm, moom mu am ngëm-ngëm, ngeen ànd beneen jaxasoo ak moom. Te moom bu jëlee réew mi nee na ci des yëfi boppam lay demee, yow nga ànd ceeg moom, mooy naxante gi mi ngi seen biir kon.
Waaw, ba tey man loolu sax bëgg naa si ñëw ci côté, xam nga yow bokkoon nga Pastef.
Waaw.
Te léegi laaj naa la nga wax ne par conviction nga demee Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Da nga boole tey dañu gis ne comme historien nga, dañu gis ne ba jamono yi jamono ba léegi, libéraux yi dañuy ànd ak libéraux yi.
Waaw.
Socialistes yi ànd ak socialistes, communistes yi comme noonu. Mais yow da nga nekk ci politique par conviction bi nga xam ne nee nga Pastef moo la ko jaay. Gëm-gëm boobu nga dox ca ba gis ne ñoom wàcc nañ ko. Nga gis ne kon yow sa adversaire direct bi nga xam ne moom nga doon jàkkaar lool. Ku xam Mame Dame gis ko ak ay réaction avant. Gis sa taakal yi mu daan def ci côté pouvoir. Da ngay xam ne buñ nee la Mame Dame moomu jóge na ci Pastef dem ci Benno Bokk Yaakaar gi nga xam ne seen ay conviction bokkut, seen schéma politique bokkut, nga mën a dem rallier ji foofu. Tamit loolu est-ce que ñaari conviction, est-ce que du yow yaa soppi conviction wala waa APR ñoom ñoo soppi seen
Non, loolu partout dans le monde entier looloo fi dox. Parce que da ngay gis boo demee da ngay gis ku nekkoon droite jóge fa nekk parti droite, jóge fa dem gauche. Da ngay gis am na ñu nekkoon Front National bu Marie Jean-Marie Le Pen, tey ñu ngi dem ànd jeeg yeneen parti. Ah, tey da ngay gis ay ñoo xam ne ay parti communiste la ñu woon, jóge fa dem ànd ak ay libéraux. Nga gis ñoo xam ne ay socialiste la ñu woon, jóge fa dem ànd ak libéraux yeeg yooyu. Loolu àdduna bi la. Tey boo demee États-Unis, bari na ñoo xamante ne ni ay républicain la ñu woon, léegi dañu nekk ay dañu dem parti dem ci démocrate yi. Am ñoo xam ne ay démocrate la ñu woon, dañu fa jóge dem ci républicain yi. Parce que loolu tërewul que ni kenn ku ne da nga ñëw pour defar réew, parce que parti moom amul benn buy ñëw ne bu ngeen ma joxee réew mi danaa ko yàq. Déedéet. Bu mu mën di doon, moo xam muy communiste yi, moo xam muy libéraux yi, moo xam muy socialiste yi, ku mën di ñëw da nga naan lii laa yéene ci réew mi. Donc ku ci am yéene, ku ci nekk mën nga jóge fa la dem ànd jeeg moom ci yéene bi. Parce que man lu tax ma
Yaakaar raison pour laquelle du looloo tax waa Yewwi Askan Wi ànd tamit.
Waa Yewwi Askan Wi Ànd ak ñële.
Donte ko bokkuñu ay gëm-gëm. Non, ànd seen biir ñoom.
Loolu kenn bañu ko. Xam nga ñun luy suñu problème. Xam nga man loolu laa mënta d'accord. Man loolu kenn bañu ko. Bu doon ci début ba, dañ ne bañu ñu ànd ak kenn. Bu doon ci début ba ñoom dañ ne bañu ñu ànd ak kenn. Tey bu ñu ànd ak kenn du def nit ñi problème.
Mais yow nga àndoon
Ñooñu, xaaral ma yeggale, ñoom dañoo wax lu leer, dañ ne ñoom dañoo ñëw ne
Yow nga choisir sa adversaire direct ànd ak moom tamit.
Xaaral, lu adversaire bu nga xamante ne ni démb sama adversaire la woon, mën na nekk sama xarit tey. Sa ennemi bu démb mën na nekk sa ami d'aujourd'hui. Sa ami d'aujourd'hui mën na nekk sa ennemi ëllëg. Parce que Olof Njaay moo ne loo yeewu yeewu, xaaral rek, loo yeewu yeewu mënoo fekk fu ñu lay wuree. Omar ibnul Xataab noonu bi yonent bi la woon. Ba mu demee ba xam ne yonent bi fii la dëgg gi nekk ci moom, dafa dem ànd ak moom, nekk ci ñi ko gën, ñi nga xam ne ñu moo ñoo nekkoon ay fidèle compagnon. Omar ibnul Xataab. Xaalid ibnu Walid noonu bi yonent bi la woon, dafa mujj dem nekk ak moom. Parce que nit da nga nekk ci dara, fekk ne li nga nekk ay caaxaan la, nga dem ba découvrir ne lii dëgg la, nga nekk ci, nga dem ànd ceeg loolu dëgg. Parce que Olof moo ne loo yeewu yeewu mënoo fekke fu ñu lay wuree. Gis nga tey jii su fekkoonte ne da ngaa ñëw wax ak man dara, ma d'accord ci ak yow, am ngëm-ngëm bu toll ni lii nga ma wax nii, dama jàpp ne dëgg la, fekk ne man leneen laa laal sama xel. La may tëgg di la ko wax bokkul ak li ma lay wax yow. Àdduna lu mu yàgg-yàgg, boo demee ba découvrir ko, da ngay génn dem sa yoon. Ca bu ëllëgee ñeneen ñi mën nañ ne waa li taxoon waa ji ànd ak moom, fekk ne Olof nee na loo yeewu yeewu mënoo fekk fi ñu lay wuree. Maanaam lañ la tëraloo loon yow xamoo ko. Dama lay jox benn exemple bu ndaw. Suratul Munaafiq, xam nga lu tax mu wàcc? Naafiq yi keroog bi yonent bi ñëwee Madina, dañoo dem jébbalu ne ko yow gëm nañu ne yow yaay yonent bu tedd bi, yow la ñu gëm, yow yaay ku baax ki, wax a wax a wax a wax, ndax fekk ne loolu nekkul seeni xol. Keroog bi nga xam ne li yonent bi nit rek la woon, ak li ko Yàlla defal lépp, xamu ci woon lu bari. Bu dul woon saaru alxuraan mu wàcc xamal ko ne ko ñooñu jóge ci yow ay naafiq lañ, yonent bi du ko xam. Ñun nag saaru alxuraan mënul wàcc ci ñun, nit complot ma ba pare def li muy wax ak li ne ci moom du dëgg. Yàlla di ma wàcceel saar, loolu amut naan ma maam daam ñooñu doon déedéet. Man ma li ma man mooy nekk ci nax yooyu, dem ba découvrir ko sama bopp. Loolu moom àdduna doomu aadama mënu ci dara, dara la ci doomu aadama mënut. Nit ki moom li ma lay wax fekk ne nekkut ci man, kooku doomu aadama mënu cee mucc, amul ku ci mën a mucc.
Léegi yow Mame Dame Lo doon prôné njub, c'est-à-dire gouvernance sobre et vertueuse.
Waaw.
Ñu gis ne méthode bi Macky Sall di gouverner jamono yi, yow yaa ngi koy défendre.
Waaw.
Te ñu gis ne ñu bari ci ñi mu àndal ñi ngi def ay jamono bu nekk da ngay wax da ngay gis ne ay scandale sur scandale. Te du mujj fenn.
Scandale yi dañuy wax rek. Parce que xam nga lu tax Mooy amul kenn ku lay génne ñoom.
défendre quoi.
Gis nga yàq dafa yomb. Da nga taxaw sa télé jékki-jékki, waaw, na cent nangam milliards terre bi surfacturation nangam nangam, doo génne benn document buñ signé, amul.
Loolu wax yu yàqu la.
Mais ñi ànd ak moom, am na loo xam ne kenn mënu ko dut baaraam, kenn mënu cee.
Lu mel nan?
Farba Ngom barki démb.
Waaw.
Sàcc ñu këram 850 millions.
Farba Ngom war naa mën a am xaalis.
Ci ndaka, ci ndaka?
Farba Ngom courtier la. Farba Ngom day liggéey. Farba Ngom day jënd kër jaayaat. Farba Ngom nit dina am ay terrain ñëw jox ko ko mu dem jaayal la am ca lam ca war am. Comme courtier yi nekk Touba gi donc ñoo mën a denc ay centaine de millions asama courtier bu mag.
Non mais centaine de millions, mais kii ay milliards lañ koy.
Mën naa nekk, ndax Farba Ngom ku nekk wa géwél la, mën na génn. Parce que Farba Ngom, président africain yi nekk Afrique sax dañ koy may xaalis. Waaw. Mooy ñooñu gars yi dañuy caaxaan. Ba seen caaxaan yi.
Waaw, ba tey comme li ma waxoon léegi. Maam
Farba Ngom, président yi ne ci Afrique sax dañ koy may xaalis. Léeg-léeg mu dem seeti ji président yi ne Afrique, ay Sassou Nguesso ak ñoom seen yeneen président yeeg yi fi nekk. Léeg-léeg mu ñu may ko xaalis, moom géwél la. Day wayaan.
Temps baa ngi ñuy
Fii Touba gi ñu nekk rek gis naa fi, Touba bi ñu nekk rek gis naa fi wayaankat boo xam ne te terre étage la tabax. Def salon boo xam ne bu nelawul toogal duñ toog. Barke Serigne Touba, li may wax xam nañ ko, te wayaankat la. Waaw.
Waaw, léegi
Sénégal ñoo dëkkee teraanga, suñu culture la bokk. Maanaam nit ñëw fii nga yëkkati sa teraanga jox ko, loolu dafa bokk ci suñu culture.
Ah waaw, mais ba tey yow da nga doon wax ne que jamono bi ngay contre Macky Sall ba léegi ci la ñuy des. Ñu gis le même ci élection locale yi sax, nga bokkoon ci ñi nga xam ne dañ doon tenir ay discours yu diir yoo xam ne Yu tar ci Macky Sall, di ko yan.
dëgër kay.
Tey nga bëgg a jàkkaarloo waat ak askan boobu, war a leen a wax mbaaxu Macky Sall. Léegi loolu nan la mën a demee?
Waaw, parce que fu ma jaaroon wax danaa fa jaaraat wax. Man aw ma, man ama am grandeur bu toll ni ba ma yàq, nangu naa ne li ma doon yàq dama doon juum. Ay saytaane ñoo duggoon sa bopp bi, wax la loo xam ne dara amu ci, naan dañoo bëgg indi ay góor jigéen rek, dañoo bëgg a def la.
Est-ce que du tamit loolu lañ naan système bi Macky Sall di doxee, nga xam ne yow bu lay jëlee fa nga daan yàqee fa lay yebal?
Ma ne la fan bàyyi saytaane, fun bàyyi saytaane fëkk la, loolu waxu caaxaan la. Saytaane di fëkk nit, def loo ko lu ko neex, muy ñëw di wax, fekk ne la muy wax dara amu ci, saytaane ko fëkk. Te saytaane yi dem naa ba découvrir que ni li ñuy wax ci réew mi dara amu fi, lu dul yàq lañ bëgg ak taal réew mi. Bi ma ko demee ba découvrir ko, ci laa doog a dem jàpp xam ne kii ñuy wax ak li ñuy wax ci moom ak Félix Antoine Diome, li ñuy wax ci moom dara amu ci. Naan fee la bokk ak bu ngeen xamoon groupe yi mu bokk, Félix Antoine Diome bu dul groupe bu murit bu Serigne Saliou bokku ca, barke alxuraan, bu dul bonn boobu bokku ca. Nit ñi dañuy yàq der, yàq der fi la ne. Gis nga yow mii, su ma la bëggoon a jaxase, dama lay woo nga ñëw, may la gis nga diw mii saay saay la, sa caméra bi la bëgg a sàcc, sa nangam nangam, sa micro bi la bëgg a yàq. Gis nga bis boo demee ba xam ne Mame Dame da doon yàq, day li muy wax dara amu ci, da ngay taxaw ne ndekete sama waa ji ñu ma bëgg a jaxasee, li ñuy wax dara amu ci. Noonu la demee sama diggante ak président Macky Sall, daraa ci amutoon. Ay nit a daan ñëw naa la day yàq réew mi, day def ne li mu fi def nangam, fekk ne dara amu ci.
Léegi affaire bi nga xam ne bokkoon na ci seen campagne ci élection locale yi, muy wàllum homosexualité.
Waaw.
LGBT.
Ay caaxaan la.
Waaw, loolu tamit nan nga fas yéene taxawaate?
Boobu mooy fen wu gën a rëy, fen wu gën a mag mooy boobu. Waaw, ñëw naan président Macky Sall dafa bëgg a daganal góor jigéen, fen wu gën a rëy ci Sénégal ah mooy boobu. Parce que li tax mooy président Macky Sall wax na ca lu leer nañ, nee na.
Mais gars yi, xam nga gars yi soxla.
Xaaral ma wax la.
Bind bind.
Keroog bi fi Obama ñëwee fii, président Obama, président le plus puissant adduna bi, ku ne xam ne ne président américain yi ñoo fi ëpp doole. Nga mën a jàkkaarloog moom, taxaw mu wax la affaire yooyu, nga taxaw ne ko carrément Sénégal parewul pour def loolu. Ah.
On n'est pas encore prêt.
Parewul, parewul daal.
Parewul moom, pare guñu.
Xoolal nu ko gars yi interprété, mën nañoo bañ a pare fii ba addunay tukki. Nu gars yi ñooy def nu leen neexee di ko interprété, mais mën naa bañ a pare fii ba addunay tukki. Parewul boobu doy na sëkk, parewul pour andi fi góor jigéen, loolu amul. Beneen bi ci des mooy acte contre nature. Bu ñu demee ci constitution bi, condamné, am na ay daan yu mu ca teg, jeex na tàkk.
Xam nga gars yi
Homosexualité kenn mënu cee génn, kenn mënu koo génne ci acte contre nature.
Mais xam nga gars yi waxuñu tamit ne waxuñu bu fekkee ànd sàmm jikko yeeg wala li ñu doon prôné ngir bëgg ko, bëgg Macky Sall def ko wala assemblée def ko, du woon caagee nag ndax dafa koy daganal dëgg, mais li ñoom li ñu doon mooy nañ ko criminaliser. Léegi lan moo tax nangu loolu mooy wax ji.
Loi bi mooy Criminaliser, ñoom seen loi bi benn nañ ko tëgg, nañ ko bindee baaxul.
Ci
Gis nga États-Unis bañ fa defee peine de mort mu am ci yenn état yi. Des fois li tax tey jii ñuy demaat ba yenn état yi sax di ko bàyyi. Xam nga lu ko waral? Mooy que ni erreur dafa am, erreur judiciaire day am chaque jour. Gis nga booy def benn loi, da ko accompagner, nañ ko criminaliser. Suba da nga gis benn waay boo xam ne Yàllaa ko bindee noonu, muy jékki-jékki di dox, xañ na di sànni loxo yi, nga ne góor jigéen nga nële. Yooyu yëpp est-ce que bind indaale nañ ko ci loi bi? Da loolu jékki-jékki chaque jour nga gis benn waay boo xamante day wax baatu jigéen te Yàllaa koy bindee noonu rek, ñu ne góor jigéen la. Est-ce que kooku suba koñ bi dañuy yuuxu muy wax baatu jigéen, ñu ne góor jigéen la, ñu jël ko yóbbu ko, ñu ne nañ ko criminaliser, atte ko, condamné ko? Te crime dafa doy waar, parce que condamné à mort rek lu nee nga ca. Est-ce que dañ koy def ay nit? Gis nga loi boo koy tëgg da nga koy accompagner, mais dafa nga ne jóge ca mbedd ma rek. Yaa ñenn ñi ay alxuraan lañ jàng, dañoo yaakaar ne moom ab loi boo koy bind da nga naan wa tiini wa saytuunan wa tuuri siniin. Amu fa. Loi da ngay jàng xam niñ koy bindee lu mu doon. Mënoo nekk ay ustaas ak lu la neex taxaw ci àll bi naan loi bi nañ ko def na le. Gis nga loi bàyyi ko ñu ko jàng xam ko lan la. Yow da nga yaakaar ne gouvernement bi dof na dof goo xam da ngay yenu sab loi ci àll ba ñëw ñu votel la ko, te loi bi accompagné wu ko, teg ci ay mesures yu wóor yoo xam ne anam yi lañ wax ne ku la ko fa fekkee. Erreur yooyu, erreur judiciaire buy am États-Unis, Te ñoom ñooñu ëpp ay xarañ, wàllu xarañteef ci bu ñuy def ay enquête, te dañuy def erreur judiciaire boo xam dañuy àtte nit léegi ne ci crime condamné ñaata nit lañ dem couloir de la mort. Après ñu ne nañ xoolaat dossier bi, ñu def xoolaat dossier bi, libéré leen. Parce que bi ci mujj 35 ans tëdd na ko, nekkoon couloir de la mort. Bi ñu demee ba xam ne erreur judiciaire moo ci am, est-ce que ñun dañuy topp ñooñ ci loi yooyu noonu? Suba nga jàpp doomi jàmbur tëj ko ndax lan? Loxo yaa ngay jalax-jalax yi def ne nga dem góor jigéen wala leen nañ buñ fontoo nit ñi waay.
Di ok, léegi dañuy ñëw ci question bu mujj rek. Xam naa ne temps bi sax mën na bu yàgg, waaye waxtaan wi amoon solo tellement. Suñu question bu mujj mooy Pastef temps yi am na doole, am na doole, seen doole bi foo ko natt passé na ko, donte que yéen Benno Bokk Yaakaar, foofu laa jëm si, donte que yéen Benno Bokk Yaakaar instant yi ak force bi ngeen def ci Touba jamono ji ak élément de taille yi nga xam ne amaan ngeen ko fi jamono ji, jàpp ngeen ne di ngeen mën a bousculer Pastef fii Touba?
Dañ bañ parce que Pastef doole ji ñun la woon. Parce que nit bu dee dafa am ay artillerie yu mag yoo xam ne ay canon 90 millimètres. Canon yooyu bu jekkee-jekki ñàkk ko, ah, say tir fi mu doon attendre dootoo ko mën a atteindre. Léegi le problème mooy que ne ñun ñoo nekkoon arme yu mag yi, yanu nañ suñuy dëbës dem nañ, te ñun mën a yóbbu nañ lu yóbbu. Benno Bokk Yaakaar, xam nga ni nga ko gisee Touba gëj nga ko fee gis, nañu waxante dëgg. Benno Bokk Yaakaar ni nga koy gisee temps yi ñuy def ay journée de massification, di dem di seeti nit ñi, di dajale mbooloo. Ay at a ngi nii tegoo ko bët. Lan moo ko waral? Ñun départ yu bees, parce que man tey ji vendredi am naa programme, dimanche am naa programme yoo xamante ne ni te ay nit la yu ma war a dem seeti ji. Parce que kenn xaj na équipe bi fi nekkoon ak équipe bi ñu am tey bokkuñu. Moo tax dañ leen di remon, nu ko gone di wax, remontada.
Remontada.
Dañ leen di remontada bañ naaw laa lay waxal nii.
Kon daal mën nañoo jàpp ne ren moom année bi moom année Benno Bokk Yaakaar la fii Touba daal.
Cette fois-ci sera beau, ce sera bon. Bi yoon moom dina baax.
Waaw, kon dañuy lay sant rek Mame Dame, di la bàyyee kàddu gi nga joxe say kàddu yu mujj, tamit lancer sa message bi nga xam ne bëgg nga koo lancer jeunesse sénégalaise bi. Su ko defee ñu soog a tëj ci waxtaan.
Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di woo ndaw ñi nag. Gis nga, ndaw mooy defar réew. Buñ nangu ñu leen di woo ci ay xeex, ay rayante leen, te ñi leen di woo kenn ku ci nekk sa doom yaa ngi ko làq ca biir, fas yéene ko wutal njàng mu baax, fas yéene koo teg ci condition yu baax. Yéen buñ leen ni ne leen dem leen ca mbedd ma ngeen rayante ngir seen propre intérêt, loolu na ci sénégalais yi yeewu. Sénégalais yi laa bëgg ñu yeewu, muy ndaw ñi nañ yeewu ci loolu, bu leen ci kenn dugalati. Sénégal mi ngi dox. Sénégal boo xoolee ñun xam nañ réew mi. Sénégal bu am na ñu fi ñoo xamante ne nii buñ fi am na ñoo xamante ne nii 2000 wala 2012 bi fi Abdoulaye Wade jógee, boo leen indiwaatoon ci réew mi ñu ne fii fan la, est-ce que duñ ko jaawaleeg Paris wala ñu jaawale ko ak ay Sydney ak yooyu? Am na ñoo xam tey boo leen andi woon, jaarale leen jam ñaajo gee, jaarale leen ci autoroute bii, te ñu jóge woon Sénégal depuis 20 ans, danañ ne la miim réew man la. Ay caaxaan nag, gis nga olof ginaar, Olof Njaay dafa ne ginaar du topp kuy taxan bàyyi kuy bojj. Gis nga réew mi mi ngi dox, président Macky Sall mi ngi liggéey, lim liggéey ci réew mi gis nañu ko. Opposants yi li ñu mën a wax, mosoo leen dégg ñu attaqué ci bilan de. Xam nga lu ñuy wax ñoom? Surfacturation, lii du priorité, nangam nangam, terre bi ñu naan du priorité. Man barki dem bi may jógee Dakar, xam nga benn waay boo xam ne lu ma wax, sama oto laa daan xëy see, léegi 1500 lay fay, te daanaa lakk lu ëpp loolu ci embouteillage bi. Léegi ba ma gaaree sama oto léegi mat na un mois, nga ne loolu du priorité. Lu ko gën a nekk priorité? Jóge jam ñaajo même pas 30 minutes nga dugg Dakar liggéey, ba wàccee noonu même pas 30 minutes nga duggaat sa kër. Lu ko gën a nekk priorité? Autoroute Ila Touba bi, man am na soo xamante ne ni maa ngi génne Dakar 6 heures ci ngoon, minuit laa doog a romb Rufisque, minuit. Tey Ila Touba bi barki dem bi may jógee Dakar 1 heure 20 minutes laa ko daw. Loolu du prix, loolu ay ci bu njëkk yaa ngi ko daan dégg ci ay Italie ak yooyu nga ko daan dégg, ñu naan la fa la autoroute ya nekk ak APR, da ngay jóge fii mën a liggéey fële ci une heure de temps. Ay caaxaan la nga dem ba réew mi agsi foofu, ngeen ñëw gars yi taxaw fii di coow naan réew mi dox na, réew mi rafet na, réew mi soppeeku na, président Macky Sall am na yërmande, mi ngi dimbale nit ñi, mi ngi yónnee ay bourse familiale, c'est la première fois ñu gis ko ci moom muy doo liggéey ba pare ñu lay fay. Barki démb ku nekk 80 000 francs yónnee na la ko. Bari na borom kër yoo xamante ne nii dimbale na leen. Problème mu seeru dund gi ñuy wax ni baril pétrole mi ngi ci jamono ji ñu toll 126 dollars, te bu ñu demee 3 mois ci ginnaaw baril pétrole mi ngi jar 66 dollars. Xam nañ ne pétrole bu yokkee dund gi yokk yokk. Loolu ñuy coow naan dund gi bëgg ci jaaraale dund gi, nañu xam ne fépp la yokk. Tey ji boo demee Algérie, kilo pain bi fa doon jar yokk na 30 pour cent. Boo demee fu mel ni Égypte, kilo pain bi yokku na, parce que ñoom ñoo ëpp lu ñuy utiliser blé. Te ku ne xam na ne Ukraine, Russie, ñoom ñooy premier pays bi nga xam ne moo ëpp lu muy produire ci blé. Te foofu gis nga la fa xew, guerre baa nga fa. Kon il faut que affaire yi yokk ba pare. Monnaie bi ñu doon jëndee Russie léegi dafa changé, système bi daf koo changé. Faaw adduna bi soppeeku. Baril pétrole mi ngi ci 126 dollars bu ñu fontoo nit ñi, te jamono yee 66 dollars la doon jar, bokkuñu. Kon xam nañ ne yokkute gi mënul ñàkk. Président Macky Sall da ci daa am lu mu ci subventionné sax, waaye kon mu gën a yokku. Maa ngi sant bu baax nag, di leen gërëm, di gërëm waa IYAT TV. Vraiment fan yi moom gis naa ne Touba moom temps yi dafa mel ni da ngeen a jël dooley gars yi, parce que fu ma tourné dinaa leen gis. Vraiment di leen sant, di gërëm aussi ñi nga xam ne ñëpp ñooy suivre site internet bi di IYAT TV. Vraiment di rafetlu dalal gi ngeen ma dalal, di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou, Yàlla yàggal ko fi. Beneen bi ci topp nag mooy fan yi gis nañu ay nit nekk Europe di ñàkk kersa Sëriñ Mountakha Bassirou, am ñu nekk Sénégal gii di ko ñàkkee kersa, tamit xalif général kullu murid.
Parce que ñun murid yi, ku laal suñu pas-pas laal ñu. Te loolu dara waralu ko lu installé, bëgg fee installé climat boo xam ne ñun xamuñu ko woon démb ak barki démb. Xam ngeen ne Sénégal bu ñu demee ba nit ñemee taxaw te yàq yoonu murid, rawatina xalifa général ku lu murid, ah, war nañ koo seetaat. Moo tax waa Touba nañ am seen fayda, am seen fulla. Ñi nga xamante ne dañoo ñëw xeeb seenub sëriñ, am ñoo xamante ne daanaka lu ñu yàq seenub sëriñ ñoo tax. Ah, nga ñàkk fayda gu toll ni bëgg a yor saw carte langar langaree ko yot ko ko. Olof Njaay nee na mag lum nangu ñu teg ko ko dagan na.
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Dame Lo. Ku ne xam na ne homme politique la, waaye doomu seex la tamit. Ñëpp xam nañ ko tamit, ràññee nañ ko ci aw doxalinam ci politique fii ci Touba. Te ku ne it xam nañ ko nii ñu ko xamee noonu lañ ko xamee. Lu mu dugg moom ci engagement la ciy duggee, lu muy génn ci engagement la ciy génnee. Tamit ñu ko koy nangul, di wax ne tamit ñi ngi koy gërëm ci dalal gi nga xam ne dalal nañ ko fii ci këram, yombal ko lool tamit. Mënoon naa jafe ci ñun, waaye gis nañ ne bañ ko waxee rek baat ak tontu la. Ñi ngi ko ciy gërëm ci loolu. Di wax ne tamit di sant ñi nga xam ne ñooy internet IYAT TV, di sant yu mboolem ko nga xam ne yaa ngi seetaan IYAT TV, di sant tamit waa kër gi nga xam ne fekk nañ leen fi. Di ko sant moom Maam Dame Lo encore de plus, ndax waxtaan wa dëgg Yàlla neexoon na. Xam naa ne xaw nañ ko yëngal sax, waaye bëggoon a xam nga tamit dañuy wax ne nitu dëgg moom, boo bëggee xam li ne ci moom, faaw nga gësam ko. Soo ko gësamee rek di nga am ci moom li nekk au fond de son cœur, di nga xam li nekk dëgg-dëgg ci moom. Moo waral ñu xawoon a mettil émission bi ci côté am. Ñi ngi koy gërëm nag, di ko sant bu baax. Xam naa ne dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon ak geneen gan, incha Allah. Di ko bàyyi mu tàggoo, ndax gis nañ ne tàggoogut ak ñi nga xam ne ñu ngi koy seetaan ak ay militants.
Waaw, maa ngi wax sama militant yëpp nag, rawatina marché Ocass gi nga xam ne fa laa juddoo, yaroo fa, nekkoon seen président AIC, yàgg caa jàpp. Ñoom ñëpp ñu jàppale ki nga xamante ne nii moom mooy président Macky Sall. Di wax mag ñi ci dëkk bi tamitam nga xamante ne nii dara ñoru leen lu dul Serigne Touba, ñu jàppale président Macky Sall bi nga xamante ne nii moo ngi liggéeyal Serigne Mountakha fii ci dëkkam bu sell bi. Ba ca topp mooy di ñaanal sama yaay ju baax ji, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko fi. Di gërëm nag waa internet, rawatina ñi nga xamante ne ñooy suivre IYAT TV ñëpp, di leen sant yéen journalistes yi nga xam ne yéen ma dalal tey. Jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf.